Réussir nañ dugg ci kër yi, réussir nañ dugg ci kër sëriñ si, tàqale nañ papa ak doom, yaay ak doom, papa nañ ko tuddee, ku tuddee doom nit frère am benn ñu bokk ndey ak baay, tàqale nañ sëriñ ak taalibe, tàqale nañ. Noonu la tasee fépp, te loolu day gën a doy waar, day gën a dangereux, parce que nit ñi da ngay dem ba yow sax dootoo amati confiance ci koy nekkal. Da ngay dem ba da ngay gis ni mën nga nekkal nit sax, fekk kenn xamul lan moo koy instrumentaliser. Ay beneen xeetu politique lañ indi si géew bi, te dañ leen nax. Fa am ñoo xam dañ leen nax ba ñu gëm ni Ousmane Sonko mi wala Pastef ñuy sauver Sénégal lañ. Te chaque jour muy gën a leer ni sooy wax dëgg Yàlla du ñu 100 francs, xamuñu dara, xamuñu dara. Bokk na si li pa Doudou Wade doon wax noonu. Xam nga, xam naa ni moom comme gars yi ni dafa metti Diomaye li mu ne alkatu Jakarta bu ñu jox, xam nga, Boeing, mu metti gars yi trop, te loolu jarul xuloo. Yow dañ ne la da ngay dawal ko Jakarta, nga jox la Boeing, yow koy décoller Jakarta bi rek, dawal ko, yëkkati ko, dawal, wàccaat, atterrir, ñu ne mën nga dawal, doxalal.
Mais ci coow yooyu am. Ci convocation barki démb bu Pape Ngagne bi, ci loo xamante ni ci émission la déparé. Suivre naa benn entretien bu waa TFM def ak Pape Ngagne. Pape Ngagne ni moom musul yaakaar ci nguur Sonko ni dinañ dund yu ni mel.
Mais
Parce que nee na moom dafa gëmoon projet bi ñu ko jaay, te ci projet bi daf ci bokkoon, maanaam ci tënk ci nu ko waxee, gën a ñoŋalaat li nga xamante ni moom moo di justice, mais également li nga xamante ni moom moo di liberté d'expression ci dëkk bi.
Xoolal, dama bëgg nga comprendre benn affaire. Li gën a doy waar ci Pastef mooy ku la waxoon ni Pastef dinañ jàpp ay nit ci liberté, maanaam ci ay délit d'opinion. Ndax Ousmane Sonko wax naa wax, amul lu mu waxul Sénégal. Te boobu ñun dañoo àndoon ak moom di ko défendre, parce que dañoo gëmul ni liberté d'expression dafa war a am benn. Dañoo bokk na si li daaneel Macky Sall mooy li muy arrêté nit ñi si yenn waxi.
Te ñoom ñu dundoon injustice bu ni mel ci nguuru Macky Sall.
Ñëpp taxaw di ko xeex, ñoom ñu taxaw di ko xeex. C'est-à-dire ñoom seen degré de ñàkk jom bi moo yéeme. Maanaam taxaw ne dañu war a téye. Maa ngi saan Abass Fall, nga xam ni moom mooy capitalu day ñàkk jom, mu naan maanaam nekk mag di wax du la doon wax quoi, la doon insinuer quoi, ay nekk mag du loolu du raison pour tax nga war a mën a wax yenn kan moo coup d'état. Ku ne moom kuddu gi rek nga bàyyi buum bi. Coup d'état ñuy wax dañoo dof ba mu ne coup d'état dañuy def coup d'état. Armée bi ñoo talul sax politique yi.
Justement, noo jàppee souvent sortie yi ñi di ñuy faral di gis ci yenn ci ay autorités yu bokk Pastef, comme ku mel ni Abass Fall bi nga déggee léegi, ku mel ni Waly Diouf souvent ak ñeneen ñeneen?
Mais dañ ko tegul fenn, dañuy def.
Souvent ba ci commentaire yi, souvent li ñu leen di reprocher mooy benn coow bu fay ba pare sax, souvent ñu génn wax après coow li, coow li, coow.
dañ koy Non, xam nga lan la? Dañu bëgg war nit ñi sañ-sañ. Sañ-sañ dañuy wan Sénégalais yi rek, te dañuy fàtte kan mooy Sénégal. C'est que loolu mooy problème bi. Ah, sañ-sañ dañuy wan Sénégal te dañuy fàtte kan mooy Sénégal. Sénégal bi mooy koo xamante ne ni moom toppam du yàgg. Sénégalais noonu la mel. Sénégalais kenn rek lay topp mu yàgg, mooy sëriñam. Ku dul sëriñam, bu la toppee durée la rek, dafa am lu muy xaar ci yow. Te la preuve, léegi mi ngi leer, léegi mi ngi leer. Gis nga, ñëpp gis nañ Ousmane Sonko. Amul kenn ci ñoom koo xam ni wane nga cëru responsable ci lii xew Sénégal. Amul ci kenn ci ñoo xam ne yow daw nga coow.
Donte nag Ousmane Sonko moom, il milite pour la justice, te it àndul ak yenn yi, te loolu la yàgg wax.
Bonne justice bu dee wax moom, Ousmane Sonko bu ko cautionné ay wax.
Tout le temps li muy wax ci justice bi.
Mais ban justice lay wax, c'est-à-dire
Justice dañ ko war a rendre nit yi, justice bi dafa war a indépendante.
Beneen, nan la ñuy rendre justice? Ñi ñëw ci kaaw Madiambal Diagne, nan la ñuy rendre justice ci, par exemple, ñu nekk Madiambal Diagne ñu ngi ko defal mandat d'arrêt international. Bi nga defee mandat d'arrêt international, Madiambal Diagne ñu ne jaar na fi rek ci dem. Ok, ñu def ñu tem dugal ay topp Madiambal Diagne à l'extérieur, di dugal topp justice française, topp état sénégalais, état français, pour ñu déport Madiambal Diagne, indi leen ko. Pourtant dañ ne Akhenaton dañ ko defal. Déggul de, Sonko mi naan nañ def justice. Akhenaton xaritu Sonko la. Loolu moom maa la ko wax fii, xaritam la. Akhenaton dafa posté, doon critiquer, def wax, ñu ne defal nañ ko mandat d'arrêt moom tamit international. Te pourtant bi nga ko defal mandat d'arrêt, mi ngi si dëkk bi. Bi muy dem si aéroport bi la taxaw photo. Bi mu génnee dem ba pare, dafa continuer di communiquer. Madiambal Diagne, bi mu defee interview ak Maïmouna Ndour Faye ak nu mu tudd, Babacar Fall, dañ leen interpellé, téye leen. Akhenaton ba léegi ñu defay interview. C'est-à-dire en réalité dama bëgg nga comprendre quoi. Ousmane Sonko bu taxawee na ay justice, da nga koy laaj kan nga yab, kan nga yab.
Madiambal tey tamit waxaat na ci dossier bi, wax na tamit li ki justice française di xaar ci réew Sénégal, kii ni ndax bu ñu indee Madiambal Diagne dinañ respecté ak xam yelleefam. Complément également yu ñu laajte woon, am na yi nga xamante état bu Sénégal jox na leen ko ci, mais Madiambal yemu ci. Boobu le procès nag a rappelé que ni dañ ko renvoyé, ñi ngi xaaral li nga xamante ni moom moo ciy tukkee comme xibaar. Mais Madiambal tamit tey wax na ba wax ci li nga xamante ni moom moo di plainte bi ko doomam bi doomam jébal ci kawam. Nee na nag su fekkee ne dañuy manipuler ay soxna ak seen ba ñuy plainte seen borom kër, lu ni mel moom xaaroon na ko ci diggante mag moom ak doomam, te c'est très grave.
Yow Ousmane Sonko manipuler diggante sëriñ ak taalibe, nga naa man ay jambal ak kii, ay Madiambal ak doom. Donc Ok, doomu Madiambal Diagne moom conscient wul ni alalam lay yàq nii, alalam baayam, alalam, alalu baayam, alalam la. Ok, Mame Mbaye Niang, dossier bi ñuy wax ni affaire ne Ousmane Sonko dafa jël turu bien mi, këram yi, def ko ci turu doomam yi, ci doomam yi la ko def de. Madiambal Diagne, dossier bi lan la? Du loolu la. Comme nan la def ba ñu manipuler ko ba mu jàpp ni Madiambal Diagne bu fekkoon dafa dee léegi, yàlla na yéex. Kan moo loolu? Alalu kan la? Lu tax Ousmane Sonko moom ñu topp ko ci affaire ay jël bien yi di changer tur yi, mu def ko ci doomam, ñu topp ko, ñu ko moom mu ñu wëlbati ko, ñoom dañuy topp Madiambal Diagne wala booy bi ñu nax ko, utiliser ko, instrumentaliser ko, muy attaquer baayam. C'est-à-dire loolu Pastef la. Ousmane Sonko manipuler na sëriñ ak taalibe sànq rek.
Mais su booy bi jàppee ni quelque part dafa dund injustice.
Ban injustice la?
Maanaam ci lu ni mel dañ ko ci dugal te moom yëgul tinul.
Mais ban Xoolal, loolu c'est archi.
Jël ay signature te moom yëgul tinul.
Man gëwma loolu, man gëwma loolu. Man Madiambal Diagne laa gëm, parce que man gis naa sëriñ bu wan ginnaaw taalibeem ndax Ousmane Sonko, ndax Pastef.
Madiambal nag nee na moom xajul ci doomam.
Non, mu ne?
Nee na moom xajul ci doomam.
Non, c'est-à-dire man, mais man yow tamit, kan mooy jël sa doom di ko sacrifier? Kan mooy def loolu? Kan mooy jël sa doom di ko sacrifier? C'est-à-dire loolu yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ni en réalité ñoom rek Pastef lañ fi jàppoon fii jamonoy Macky Sall, leen dàq ji, jàpp seen jabar yi, tëj, ñu daw, ñëwuñu. Loolu kii, loolu Madiambal Diagne li mu wax dafa leer, dafa leer carrément.
Mais pourquoi tamit, Karim, dans ce pays là tamit lu am rek ñu ne Sonko la, Sonko tamit finalement?
Yaa mooy waxaat wax bi, yow waxaat nga ma lii yow ci télé bi.
Ah, dama jaaxle parce que yéen.
Non, c'est-à-dire mais Mais yow li ma la wax yëpp, dama lay wax Pastef, wax la Sonko.
Yéen dara day am ci biir kër sax.
Dama lay wax Pastef, kan moo nekk ci pouvoir bi?
Sonko.
Waaye ñun ku ñuy waxal, waaw, tax ñu doon wax Macky Sall, Macky Sall, kenn waxuñu lu tax Sénégal lu xew rek ngeen ne Macky Sall.
Ah, man dama daan laajte lool de ci boobu la jamono.
Déedéet, déglu bu baax ma expliquer la. Sonko mooy instant yi mooy président, moom mooy moo yor Sénégal, mooy premier ministre du Sénégal, mooy chef du gouvernement. Moo remaniement bu mujj bi nii rek, ñi toog fii, maanaam ministère yi yu ëpp doole ci institut ci république bi, moom moo leen fal. Yacine Fall, Maître Bamba Cissé. Tey direction yi ngay dégg, police beeg fépp, direction yi ngay gis nii yu baree bari, DG yu baree baree bari, Sonko moo leen fal. Dama bëgg nit ñi xam ni Sonko mooy gouverner Sénégal. Il faut ñu mënuñu génnee Sonko ci gouvernance Sénégal. Mooy premier ministre du Sénégal. Ñaar mooy am: na démissionné, ñu ne du moom, waxoon na duñu wax ak Diomaye, na démissionné.
Mais moom nee na du dem fenn.
Waaw, comme demul fenn, lii xew mi ngi ci doxal, dañ ciy wax ak moom parce que moom jikkoom la.
Mais xam nga Macky Sall.
Waaw.
Dafa nekkoon le président de la République. Lu xew ñu ne Macky Sall. Loolu ba tey xel mënees na koo nangu.
Waaw, parce que
moom mooy njiital réew mi. Fii président Bassirou Diomaye Faye moom mooy njiital réew mi. Moom la Sénégalais yi voté. Du dëgg. Ousmane Sonko moom mooy le premier des ministres. Te ci nekk njiital parti Pastef. Mais yéen lu xew da ngeen di tëb Diomaye.
Mais parce que déedéet, parce que déedéet, Diomaye ak Sonko yëpp la. Mais Diomaye dafa délégué yi fii Sonko, ñëpp gis nañ ko. Diomaye, wax naa la fi, Diomaye ne la Diomaye muumin la, lu koy wax tooñ ko, wax naa la ko fii. Mais Sonko moom responsabilité yi mu jël, Sonko moo jël wax ay engagement, wax ak ñun, jàkkaarloog ñun, ànd ak ñun xeex, ñu fal moom mu désigné Diomaye joxoñ ko.
Ah, moo tax mu ne yëf yi def ci am responsabilité morale et que du dem fenn, du démissionner.
Waaw, mais déggoo ma de, responsabilité morale dem na ba gisatu ci boppam, dem nañ ba jàpp ne dañoo war a wax ak Diomaye bàyyi ko. Kon kay moom loolu na démissionné, ñoo xam ne nekkatu si, ñu wax ak Diomaye. C'est très simple. C'est-à-dire bu ñu sonal, soit da si nekk wala nekku si. Instant yi man dama gëm ni man taxale ma Sonko ak Diomaye. Bien vrai que lii xew mi ngi xew, nit ñi gis nañ ko, man damaa nanguwut loolu. Man damaa gëm ni ñoom benn lañ. Pastef la rek, man je m'adresse Pastef laay waxal. Benn xam nga nag, comprendre nga li ma bëgg expliquer, c'est pas compliqué. Mënuñu génnee Sonko ak Diomaye ci dara, man tàqalewu ma leen.
Sonko kay mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Mais kon jeex na. Moo tax nag léegi man Sonko laa wax, parce que Sonko moo tax ma xam Diomaye, moo désigné Diomaye. Sonko moo taxaw campagne ànd ak ñun.
Ah, loolu de am nga ci.
Sonko moo taxaw ne man su ma ñëwee damay dindi franc CFA, damay dindi fonds politique. Boobu léegi ñu ngi koy laaj fonds politique bi, nangu si wax bay bëgg a dee, lu ne wax nañ ko.
Juge dem de moo tax nee na day déposer plainte parce que boobu ba tey.
Mais juge dem loolu muy wax, man ñaata yoon laa ko wax yu benn ak yow ne la ñun Ousmane Sonko dañ ko Madiambal Diagne Ousmane Sonko milliardaire la, te wax dëgg yàlla Ousmane Sonko ba léegi nangul sax wax def déclaration de patrimoine am.
Ousmane Sonko kay du milliardaire, ndax bu doon milliardaire dina fay Mame Mbaye Niang xaalisam.
Ah, mais ma ne.
Mame Mbaye Niang fu mu ne nii 500 milliards, 500 millions lay laaj, xaaju milliard.
Mais yow weddi nga wax lool, yow weddi nga wax en tant que Penda Badji ci télé bi ne moom du milliardaire.
Waaw, man jàpp naa ne.
Sañ nga lool? Non, da nga jàpp wala da laa leer?
Leeru ma de.
Waaw, ma da nga weddi Madiambal Diagne.
Weddi mu Madiambal de.
Ngeen noonu day leer Penda, yow koy jël sa engagement nga wax li nga wax rek. Waaw, waxal léegi, wax léegi, kon waxaatal wax ji mu leer.
Waaye su fekkee Sonko dafa publier yoon patrimoine am, bu ma gisal sama bopp ni milliardaire la, dinaa gëm li Madiambal wax.
Waaw, d'accord.
Waaye du moment où tey jii dafa war a fay Mame Mbaye Niang et que mun ah que fay guñ ko, man jàpp naa ne yorul.
Waaw, man léegi man gëm naa Madiambal Diagne ma.
Waaw, am nga ci droit.
Léegi man am naa, gëm naa Madiambal Diagne. Léegi juge dem dafa ni lan la wax, lan la wax?
Bu dee milliardaire la, pour tax fayagul ma?
Doo ko woo laaj ko ba xam mu ñëw toog ñi expliquer ko li ko tere fay moom a jaaxal bi.
Da nga koy woo laaj ko. Léegi lenn moom xam naa ko pend, lenn moom wóor ma leer ma quoi, mais Madiambal Diagne, man gëm naa li mu wax.
Sonko kay bu ñemoon toog ak man fii tey, ma laaj ko lu ay questions yu bëri waaye.
Xoolal. Xoola.
Yi ne sama bopp bi yëpp.
Non, ma ne la man gëm naa ni moom milliardaire la, parce que Madiambal Diagne wax na ko. Pastef fii amul fu ñu defewul ay cagnotte, defee nañ fu ne cagnotte yoo xam ñun ñëpp doon participer ci cagnotte yi di si jàpp. Ngay dégg 200 millions, 300 millions, xaalis bi fu nekk la doon jóge. Ba léegi amul dara lu ko justifier, amul dara lu ñu wax ni xaalis fii la dugg, fii la dugg. Man gëm naa loolu de. Madiambal Diagne li mu wax gëm naa ko jusqu'à preuve du contraire. La preuve, bi ñu ko wooyee mu koy wax fii, dafa dem ba foofu ci sûreté urbaine, ñu téye ko, wax ko, posé ko ay questions, laaj ko. Bi mu waxee pare, dañ ko bàyyi mu ñibbi dem yoonam. Te yaakaar naa bu defoon benn erreur ci communication, wala mu def benn diffamation, wala mu def benn diffusion de fausse nouvelle, du génn foofu. Vrai ou faux? Waaw, kon kay man gëm naa li Madiambal Diagne wax. Léegi nag bu ñu demee ba yegg ci Sonko di laaj naan ay Sénégal amul justice, Sénégal amul justice, ban justice lay wax? Ñun ñëpp doon jooy Sénégal amul justice. Mooy Sénégal amul justice, ci justice bi ñu doon xeex mooy mu indépendante, justice boo xamante tey parquet bi dañuy wàññi dooleem, justice bi day indépendante. Tey maanaam procureur dootu dépendre ci parquet bi, parquet bi dootul wéeru ci gouvernement bi. Maanaam le gouvernement, ministre de la justice, ministre de la justice kan mooy patron? Ousmane Sonko mooy patron. Yacine Fall, Yacine Fall déjà, Yacine Fall boo ko xoolee sax xam ni kii mënul nekk kilifa waa justice bi. Magistrat yi ñoo ko ëpp niveau, ñoo ko gën a nekk nit, ñoo ko gën a organiser. Magistrat yi politique guñu. Juge des sièges laa la wax ne juge yi laa lay wax, juge yi juge di àtte laa la wax, waxuma la parquet bi. Loolu la ñu waxante woon ak ñun. Lii moo tax nag ñu woote le 11, le 14 du moins.
Maanaam yéen li tax ngeen di woote le 14 tey jii, boo ko yaatalee dafa cof ci pàcc bu nekk ci
Ci lépp la pàcc, c'est-à-dire sénégalais
Déjà yow lii, yow bi nga rappelé li waral le 14 rek, cofaale nañ ci sujet actualité bi.
Mais lii nag, xam nga sénégalais dañoo war a jug, ndax bi fi Macky Sall nekkee yii di xew dañoo jugoon.
Ay bésu Saint-Valentin bi ngeen woote tamit.
Sénégal de suñu cofee la Sénégal la ñuy wane, suñu mbëggeel ci Sénégal, patrie bi la ñuy wane noonu.
Est-ce que nit ñi duñ ñëw sa rouge noir?
Ah, en tout cas xam naa rouge moom ku ko sol baax na, boo solee noir sax dara ngay représenté. Rouge mooy mer naa.
Yow moom comme da nga ñuul.
Ah, kon naa sol.
Yow da ngay takk bando bu rouge rek nekk rouge noir.
Yow sérieux. Donc penn man. Donc ñun woote bi woote lool la. Ci secteur yëpp. Barki dem yow te man maa ngi dégg waa Fora la xaw ma waa Fera. 26 000 jeunes yoo xam dañuy chômer un an.
Fera, Ousmane Diagne moo ko yore.
Mais c'est-à-dire mais loolu mooy lan penda? Loolu moo taxoon jeunes yi doon xeex. Mais penda dañu waxante dëgg. Benn borom jaay, benn baykat dafa may wax ne ma ñoom seen gerte gi ñoom jaayuñu ko ba moom.
Jeunes yi dañoo war a am liggéey. Jeunes yi sonn nañ de.
Non.
Surtout temps yi ñi ñuy déggee picc, jaaykat picc yi sax fu mu ne ñu ngi seen kaw.
Mais moment boobu nga xam ni jeunes yi sonn nañ, liggéeyuñu. Moment boobu nga xamante ni jaaykatu picc yi sax bàyyiwuñu leen, mayuñu leen jàmm, seen décret yu ñàkk fayda yooyu nga xam ni police rek la fa nekk ci problème ñu war ko régler rek daa bari, ñu nekk ci ay borom picc, ay jaaykatu picc. Sécurité Sénégal bi nga xam ñëpp a ngi instant yi sous région bi ñëpp lépp ñëpp a jaaxle ndax sécurité, di xalaat jihadiste yi kii nu mu tudd sax, terroristes yi ñuy waxal ak jihadistes yi ñuy woowee jihadiste ak li ñu war frontière u Sénégal yi mel ni tame, yooyu yëpp ñu war ko lijjanti. Yow nga nekk ci ay jaaykatu picc nga xam ne ñii ça va pas.
Sama benn copine nga xam fu mu romb jaaykat picc jënd ay picc sànni. Xam naa bu ñu arrêté jaaykat picc yi moom.
Man mi sax dama ko doon def, dama doon gis nii jaaykatu picc taxaw, mu taxaw, ma jël ci picc yu bari, libéré leen, sarax, ñaan, ñaanal, ñaan ci fay waa ji jox ko 1500 wala yooyu. C'est-à-dire loolu, c'est-à-dire mais xoolal loolu, nit koo xam ni ngi daw ndeysaan jël ay piccam di ci taqale, di ci daw dépense.